Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon a laayante biir ak suñu doom yeeg suñu jarbaat yeeg suñu njaboot de façon générale ci ni réew mi di doxee ci wàllu jikko. Duma tàyyi ci di wax ni plateau télévision yi ak yenn sites yi dañ ñuy tooñ. Bàyyi nañ leen ak Yàlla, suñu boroom dana ko àtte fii bala noo dem bésu penc ma. Ndax promotion bi nga xam ni moom la ñuy def ci lu bon ak ñu bon ak ñu ñàkk solo, loolu Yàlla gis na ko, te jàpp ma ne suñu boroom dana seetaan loolu muy jëm ëllëg, dana ko àtte fii. Ko defee nag, ñoom laay laay bi suñu njaboot googu ñu moytu, ñu def attention, ñu teey lool ci ñi nga xam ni ñoom la ñuy indi ci télévision yi ak rajo yi ak réseaux sociaux yi, di leen jël comme ay modèle, ndax loolu moo fi nekk. Am na ñoo xam ne bu ñu leen invité, dañoo bëgg a wane ñoom seenu feem ak seenu façon. Mu am benn waxambaane bu ñu indi ci benn télévision, ay jigéen wër ko, am na benn góor bu ca bokk, muy wax ay wax yoo xam ne yii benn amu ca njëriñ. Au contraire, am na ci yoo xam ni sax day wax yu xaraam ci jullit di ko génnee ci gémmiñam. Muy koo xam ni kii li ko dal loolu wolof di wax yedd yërëma ko gën. Loolu tubaab di wax mégalomane, mooy nit koo xam ni kii ndeysaan yaakaar na ne bu asamaan si wàccoon mu yenu ko. Koo xam ni kii dootul gune, ndax ay atam sori na, ku gis jëmmam, wateef ga mu wateefu watu, wala boog na mu peñee boppam, loolu yaakaar naa ne su ko doon gëstu ci ay maamam ak i baayam du gis kenn ku ko ci mës a def. Modd boobu it xawma ko, man mësuma koo gis. Loolu ci ko yor at yooyu mooy kii xamul lu xew, day nelaw ndeysaan. Nee na moom dafa wóolu boppam. Baat boobu nag naagu lay tekki ci wolof. Nee na duma nopp ba sori. Kon moom jigéen amalu ko valeur. D'ailleurs sama jabar bu ma indilee butéel xaw ma nangam nangam ma fase. Am na beneen waxtaan buñ ko mës a bu ma mës a seetaan ci moom, loo wax mu ne bu ma nangamee ma fase. Kon moom jigéen amul benn valeur ci moom. Kuy fowe jigéen la, waaye boppam lay fowe. Bi waa ji di wax ak moom ba yàgg, nee na ko loolu aada la. Mu ne ko c'est pas mon problème. Daldi biiñ. Bu ma kenn ñaanal gudd fan. Yow de doom, xam naa ne xamoo li xew ci àddina, xamoo li xew ci àddina. Xam nga ñàkk a jàng ak ñàkk a yaru musiba naaru laay la ci doomu aadama. Ñu ne déete waay nag, mu daal di def nag wax cu rëy ja: ragaluma Yàlla, ragaluma Yàlla. Baat bi ci boppam dafa xaraam, ak noo ko mun a expliquer, ak noo ko mën a expliquer. Tu n'as rien compris, tu es en train de dormir. La yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax: annaasu niyaamun iza maatoon tabahu. Nit ñi dañuy nelaw, bu ñu dee la ñuy yeewu. Yow booy dee di yeewu, ndax noot sa bakkan bi ngay wax dafa jot at yi. Ndaw si laaj na la ko, dangaa daw question bi, da nga wax ne da ngay xaar ba mën a noot sa bakkan. Yàlla teral la, ndax moom lay nuru, dafa mel na ku Yàlla jox wërsëg, moom lay nuru, defal la teraa ngay wërsëgu àddina. Nga waroon ne yow delloo Yàlla njukkal ci wërsëg wi, jéggalu li nga xam ne moo la rëccoon, dëgmal li ci kanam di ko rafetal, jël wërsëg wa def ko ci lu neex Yàlla. Ngay wax naan damay def lii ba àgg ba ci sax damay mooy. Baatu mooy nag moom ci suñu langage ñun, mooy njaaloo, loolu lay tekki ci suñu langage ñun. Sàcc tuddul mooy, fen tuddul mooy, jëw tuddul mooy, njaaloo moo tudd mooy ci ñun. Wëlbati ngeen ko jéem ko defar nangam nangam, nga ne da ngay xaar ba mën a noot sa bakkan. Kon da ngaa xam ñaata at ngay dundaat ci kanam. Loolu nag soo demee ci Laxdar yi mi gën a tuuti, dafa ne bokk na ci màndargay texee di doomu aadama nga naan naaxaar xataa yahdiyani Allahu.
Naa xaar ba Yàlla jubal ma, wala boog naa xaar ba àpp sàngam, naa xaar ba àpp sàngam. Tu n'as rien compris. Réveille-toi bala muy yéex. Yeewul, yeewul bala muy wees, parce que li ngay dund du dund gu rafet, du dund gu baax. Te boo amoon ni mbokk am kilifa, daañ la woo ci ruq wax ak yow, daañ la woo. Soo amoon xarit yu baax, yu maandu, yu jub, daañu wax ak yow, parce que fi mu ne nii ci lëndëm nga ne. Yow yaakaaruma ne am ngay mbokk, wala boo amee mbokk ak kilifa dégluwoo leen, amooy xarit, wala boog boo amee ay xarit ñu mel na yow nga am, ñu bàyyi la ci lëndëm googu nga nekk. Dawal gaaw bala ngay ba ngay ami tànk. Dawal fi nga amee tànk, parce que fi mu ne nii dootoo gune. Ndaw si wax na la ko. Bu ko defee nag, man intéressé wu ma moom, parce que façon nit yooyu moom daanaka moom la xale yi di wax mooy loolu. Waaye gune yi nañu moytu façon boobu, duñu modèle. Ñooñu duñu modèle, jaruñu roy, jaruñu xool, jaruñu topp, parce que sànkute ca diggu mbooy ga te yëgoo ko, parce que loolu mooy musiba naaru laay. Nit mën na réer, xam ne dafa réer, waaye réer ba pare xamuloo ne da nga réer, mooy modèlu kooku ngeen di gis ci vidéo boobu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.